Ak jafe-jafe yi ci am, soxobaat yi, ak dëgg-dëgg problématique bi nga xam ne moo nga bëgg a indi ay tontu, yooyu yëpp ñu leeral ko ci loolu, ba ci référence yi ak laaj yi nga xam ne ci ngay déparé, mooy asila yi, asilatul bahs, yooyu yëpp ñu leeral ko, faram-fàcce ko ci introduction boobu. Loolu moo nekk ci muqaddima bi. Ñaareelu bu loolu jàllee, ñu teg ci benn maddaxal boo xam ne dañ ko tuddee ab buntu bu ndaw la, maanaam ab dugguwaay bu ndaw la boo xam ne maddaxal, ab dugguwaay bu ndaw boo xam ne rek da lay guider ci bala ngaa dugg ci biir téere bi, tax a jug dëgg-dëgg téere bi, bala nga caa dugg, ñu indi benn maddaxal boo xam ne ñu ngi ko tuddee maddaxal ila tasawul xadaari li Cheikh Mouhamadul Muntaqa fi binaal insaan, wala maddaxal ila madrasati xikma al mutafadila, nga xam ne bëriwut, jéggiwut 20 xët xañ na wala lu ko ëpp tuuti, waaye day leeral nag dëgg-dëgg, ku ko yër day daal di mën a xam dëgg-dëgg thème bi ak li nga xam ne moo lañu bëgg a leeral ci biir téere bi, te mooy xalaat yooyu ak ci cadre bi nga xam ne fa lañ ko dugal, ci fànn gi nga xam ne fa lañ ko dugal, xoolee ko fa ngir jàngat mbind yooyu ak xalaat yooyu. Loolu mooy maddaxal bi. Bañ ci jógee nag, ñu teg ci ñetti bunt yoo xam ne dëgg-dëgg mooy téere bi, mooy tees bi. Bunt boobu bu njëkk bi mooy ñu ngi ko tuddee nazariyatul maarifa fil fikr al insani wal fikr al islami, mooy li ñuy wax théorie de pensée, théorie de connaissance, xam-xam ak la ca aju, ñi ko waa xalaatkat yi nekk ci àdduna bi gisee, rawatina ñi nekk ci biir lislaam lu jiitu ñuy bind. Loolu mooy buntu bu njëkk bi. Buntu bi ci tege, loolu yëpp danañ leeral lan moo tax ñu tànn wàll yooyu ak buntu yooyu, loolu dana ñëw ci buñ noppee. Buntu bi ñaareel mooy nazariyatul maarifa, moo lañu tuddee nazariyatul maarifa al wujudiya wal insaniya wal ijtimaiya wa taarixiya inda Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, mooy théorie de connaissance nag bi nga xam ne mooy xalaate si Muntaxa yi mu am nag ci lu aju ci xam-xam ak adduna bi ak doomu aadama ak société bi, façon dund ñu war a dund ci société bi, ak wàllu histoire doomu aadama ci kaw suuf. Yooyu yëpp bu ñu ko boolee, nga xam ne moom la ñu wanee ci noonu la ñu wanee lan mooy xalaatam ci wàllu googu ci nazariyatul maarifa. Loolu mooy buntu ñaareel bi. Buntu ñetteel bi, albaabu salis, ñu ngi ko tuddee nazariyatul axlaaq wa diin wa tadayun inda Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, mooy moom it loo xam ne li ñuy wax théorie de morale wala éthique, mooy jukko ak jëfi doomu aadama ak la ci la koy baaxal ak fa muy jógee ak yoon yi muy jaar ak yu demee noonu, lépp lu aju ca loola, la moo ci xalaatam, ak wàllu diine it la moo ci xalaatam ci yooyu yëpp nga xam ne dañ koy tibbawaatee ci mbind yi nga xam ne fa lañ déparé. Kon loolu mooy buntu ñetteel bi, albaabu salis. Léegi nag kon loolu dëgg-dëgg mooy téere bi. Soo ko tëjee nag ci benn tëj ko nag, mooy xaatima, ab conclusion boo xam ne moo tëj téere bi, nga xam ne dañ ci indi nag li juddoo ci gannaaw bi ñu gëstoo yooyu yëpp, yooyu ñu tudd yëpp, la ca juddoo nag ci xam-xam ak ci ay résultat ak bunt yi muy tijji, afaax yi, yooyu yëpp it ñu leeral ko. Soo ko tëjee nag ci benn mulxaq loo xam ne dañ koo yéegal ci téere bi, taxut a jug téere bi, waaye nag mooy baasub téere bi, te mooy mbind yi nga xam ne ci la thèse bi déparé, mooy écrit yi. Mbind yooyu ñu dajale ci ab lim bu yaatu, ngir ginnaaw moo lañ doon jàngat ngir génn ci ay xalaatam yooyu. Kon ñu tëjee ko ngir ki yoroon liñ jàngat ci ay xalaatam ak ci ay gisinam day daal di mën a dellu ca cosaan la, mooy mën koo xoolal boppam. Bu ko defee loolu la ñuy wax am mulxaq wala annexe yi. Soo caa teg nag maanaam faharis yi, table de faharis yi nga xam ne day dimbali it ku bëgg a xam liñ ci tudd ci ay ayat quraaniya, liñ ci tudd ci ay ahadis nabawiya, liñ ci tudd ci ay delluwaay yu wuutee wuutee ci langue yu wuutee wuutee yoo xam ne jégg na 400 delluwaay. Yooyu yëpp ñu leeral ko ci. Soog ko tëjee nag ci li nekk ci biir téere bi, mooy fihrisul muxtawayaat, mooy contenu bi. Kon daal ci gàttal, li nga xam ne moo lañu sàkk ñu gaaral ko, muy téere boobu ñu bindoon tuddee ko at tasawul xadaar yi li Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Fii binaa'il insaan, mooy xalaatu Sëñ Muntaxa ci tabax doomu aadama, noonu lañ ko tëralee. Ku dem ca téere ba noonu la ko fay fekkee. Bu ko defee nag kon loolu mooy xaaju wàllu gu njëkk gi nga xam ne mën nañ koo tënkee foofu. Dañuy daal di kon jublu rek ci xaajum ñaareel bi, mooy almixor saani, te mooy dëgg-dëgg kon thèse boobu wala téere boobu lu ko indi. Ndax ginnaaw tax na ay waxtaan di ci am ba ci waxtaan wii, kon dee ma ne ko loolu mbir la, kon war naa am lu ko indi, war na am na loo xam ne moo ko yëngal ba mu feeñ. Loolu mooy xisatul utruha. Kon fan la jógee ak relation bi mu am ak mbind Sëñ Muntaxa yi. Kon foofu dañuy wax ne li indi thèse bi mooy li ñuy wax iktishaaf ilmi yi, mooy découverte scientifique, wala rek gëstu ba gis ay mbind yu wuute yoo xam ne Sëriñ Muntaxa da ko bind. Bu ko defee dajale ko ba mu dajaloo, waaye nag ci biir loolu kon ci lañ gise na, ci laa gis ne kon mbind yooyu wuute gi mu wuute ci ab lim, waaye wuute gi mu wuute ci wàll yi mu laal, ci wàll yu wuute wuute yoo xam ne danañ ci ñëw sànq. Kon loolu moo ñu may ñu gis ne lii kon buñ ko bëggoo jariñoo, wane ko ci àdduna bi, faaw kon ñu jàngat ko. Waaye nag buñ koy jàngat it kon faaw ñu teg ko ci méthode boo xam ne moom it danañ ci dikk. Mbind yooyu kon mooy yan? Mbind yooyu mbind yu wuute wuute la yoo xam ne mën nañ koo tasnif, li ñuy wax tasnif, mën nañ koo maanaam fexe ba maanaam ci façon mbind yu wuute la yoo xam ne leen lu ci nekk am na nu ñu ko mën a tuddee. Am na ci mbind yoo xam ne ay maqaalaat, mën nañu ko tuddee ay maqaalaat, day dugg ci fannul maqaalaat. Am na ci yoo xam ne day dugg ci wàllu maanaam ay maqaal, ay article wala ay mbind moo xam ne da nga koy bind rek am ci benn, jël benn thème bind ci say xalaat fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee. Ak fànn koo xam ne day dugg ci fànnu rasaayil, ay lettre la nga xam ne xañ na daam ku ko bind wala ku sàkk ci moom mu bind tontu ko ci wàllu gu mën a doon. Loolu am na ci loo xam ne ci fànn googu lay dugg, ar rasaayil. Am na ci fànn goo xam ne day mën a dugg ci mbind yi yooyu ma dajale gis ko ci mbind Sëñ Muntaxa yi, ci ay xitaabaat, day dugg ci ay discours yoo xam ne da koy bind ngir jàng ko ci benn barab wala ci benn événement. Loolu nga xam ne moom ay discours la, ci wàllu googu lay dugg. Am na ci yoo xam ne it ci day dugg ci fànnu taqaarir, nga xam ne ku bind dara, am mbind, ab téere wala am manzuma ba yu mel noonu, jox ko ko mu yër ko, bindal ko ci lenn loo xam ne rek da koy gën a soññ ci téere bi, day gën a wane solos téere booba. Loolu it bind na loo xam ne day dugg, dañ koy dugal ci wàllu googu. Am na ci loo xam ne day dugg ci fànnul ashaar, ay way la, ay way la yoo xam ne nekkut wesar, waaye ay xasaayid yoo xam ne da koy bind, wala ay maqaati shihriya yoo xam ne mën naa bañ a mat xasida, waaye yooyu lépp kon moom it am na ci fànn goo xam ne ci loolu lay dugg ci mbind Sëñ Muntaxa yooyu. Am na ci yoo xam ne dañ koy dugal ci fànnu al mafahim, nga xam ne ay baat lay doon yoo xam ne da koy tànn segg ko mu nekk baat yu am solo ci diine, ci jikko, ci xam-xam, ci doomu aadama rek, ci anam gu gën a matale. Lépp loo xam ne ay baat yoo xam ne da koy tànnaat, seggal ko boppam, wane ci xalaatam, ni mu ko déggee, ni mu ko gisee, ay concept, ay mafahim. Kon am na ci mbind yi yoo xam ne dañ koy dugal ci fànn goo, fànnul mafahim, ak yoo xam ne dañ koy dugal ci fànnul ijaazaat, nga xam ne ijaazal kenn ci wàllu lu mel ne ci ay wirdoog yu demee noonu. Ak juróom-ñetteelu xaaj bi mooy fànnu taqidaat ak ay taaliqaat, am mbind moo xam ne da cay tënk ay tënk. Kon juróom-ñetti xaaj yu bokkul la yoo xam ne mën nañ ko, ku bëggoon a indi ay xaaj ci façon yi Sëñ Muntaxa bind, mën na koo classé, mën na koo séddale ci xaaj yooyu. Kon dañuy ñëw ci mbind yooyu, tudd ko benn par benn, bu ko defee soog a ñëw nag ci faram-fàcce ko kem kattan. Ku bëggoon a ñëw ci fànn gu njëkk te mooy fànnul maqaalaat, nga xam ne ay maqaalaat yu mu bind yoo xam ne da ci jël benn genn wàll rek, Faram fàcce ko, wax ci ay xalaatam. Mën naa tudd loo xam ne da koo bind, tuddee ko al qalbu aalamun min awalimillahi allati la tuxsa. Loolu am maqaal la boo xam ne moom moo ko bind, nga xam ne xolub doomu aadama rek du xol bii nga xam ne moom mooy yàpp la wu nekk ci biir doomu aadama, waaye xol bi nga xam ne nag moom da ko jàppee ab àdduna boppam boo xam ne ay mbiri mbiri yu wuute yu dul jeex moo ca nekk. Loolu mu jàppee ko lool maqaal boobu loolu la ca traité, alqalbu aalamu min awalimillahi allati la tuxsa, xolub doomu aadama en tant que ab àdduna boppam, ab mënu boppam boo xam ne daa bokk ci mën ni suñu borom yi nga xam ne du jeex. Liñ ci xam yi nga xam ne liñ ci xam lu néew a néew a néew a néew la. Kon loolu am maqaalu boppam la, mu nekk maqaal bu xóot bu am solo. Am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee al insaanu wa xayaatu zaatihi alxaasa, mooy doomu aadama ak dunduk boppam, jëmmi boppam gi nga xam ne séqu ko kenn. Loolu it da ciy traité wàllu googu la cay la bind kan mooy doomu aadama ak dund gi muy dund, dunduk boppam ak ni mu wuutee, dund yu wuute la. Loolu it xëy na danañ ci ñëw. Loolu it mu nekk maqaalu boppam la. Ak loo xam ne da koy mottali, tuddee ko xayaatu shaxsiyatil insaan al amma, mooy dund gi nga xam ne nag doomu aadama dund da koo séq nit ñi ñi ko wër, ay moroomi jaamam, ak façon dund yu wuute yi nga xam ne man moom noonu la xalaatee ne dundin yu wuute la ci doomu aadama ak digganteem ak ñim séqal ay moroomi jaamam. Kon nga xam ne nekkul ne moom rek la concerné. Kon loolu it mbindum boppam la, amaa ci dañ koy dugal ci fànn googu, ci fànnul maqalaat. Am na ci loo xam ne ba tey ci mbind yooyu la, alxayaatu fil qarni al ishrin, mooy dunduk doomu aadama moom it la ci jàngat, waaye nag ci histoire, maanaam dund koo xam ne maanaam ni bi mu jàngatee histoire doomu aadama ni mu doxee ba agsi ci jamono yu mujj yi nga xam ne mooy 20e siècle bi nga xam ne moom ci la njëkk dund moom sëriñ bi, 20e siècle mu maanaam ban évolution dox gi dund doomu aadama dox ba agsi foofu, ak naka la doxee, ak nan la ko gisee moom, ak xaajale gi mu ko xaajale ci ay étapes yu wuute wuute yi. Kon loolu it min ci da dugg ci fànnu maqaalaat yooyu. Am na ci loo xam ne mi ngi ko ba tey mën nañu ko dugal foofu, mu tuddee ko maqaalun fil mujaahada, noonu la ko tuddee sax, maqaalun fil mujaahada, nga xam ne mujaahadatu nafs, xeex ak sa bakkan, wala xeex ak noon yi doomu aadama yi nga xam ne moo séq doomu aadama. Loolu la ci indi ay xalaatam, nan la ko gisee, nan la ñu war a defee, maanaam doomu aadama bi mooy mujaahid bi, waaye ñi ko séq nga xam ne ñooy ay noonam, ñett noonam yi mu tudd leen, wax kenn ku ci nekk nan la ñuy jihaate ak moom ak la ca aju ci wàllu zuhdoog ci wàllu yu mel noonu yépp. Kon moom it xañ na dinañ ci ñëw, day dugg ci wàllu googu. Ak loo xam ne it maqaalun fi salaax, baax dëgg-dëgg baax mooy lan, ak fa muy tàmbalee ak la ca munta ñàkk, mu nekk moom it yu ab tënk bu xóot a xóot, day dugg, mën nañ koo dugal ci foofu. Ak loo xam ne ci aljamaal, xaqiqatul jamaal, moom it mu wax nan la ko déggee, mooy mu nekk ab tënk bu am solo, moom it day dugg foofu. Ak loo xam ne mi ngi ko tuddee Cheikhiyatu Cheikhina Ahmad al Xadim, nga xam ne mooy sëriñ bu mag bi, Sëriñ Touba, moom nan la ko gisee, nan la ko déggee, moom it am maqaal la, dañ koy dugal ci fànn googu, nga xam ne moom kan mooy Sëriñ Touba, personnalité bu Sëriñ Touba la ci jàngat, ci jàngitu xóot woo xam ne moom it xañ na dinañ ci agsi, waaye ku ko jàngat dana xaw a wuuteeg niñ baaxoon a xamee niñ doon bindee ci sëriñ bi. Bu ko defee kon yooyu yëpp kon day dugg, mën nañ koo dugal ci fànnul maqalaat. Ak fikra diiniya, loo xam ne ay tolluwaay la ci diine, ci ay tolluwaayu diine ak xalaat yi mu am ci dundug diine, rawatina ci ay tolluwaayam, loolu it mën nañ ko dugal foofu. Ak shibhu xalwa, loo xam ne ab xalwa bu mu defoon, boo xam ne la tax mu def ko ak nam ko defee ak la ca juddoo yépp mu leeral ko ci, tënk ko ci, ba tey day dugg ci wàllu googu. Kon loolu lépp ci mën nañ ko dugal ci fànnul maqalaat. Bu dee ñaareelu xaaj bi mooy rasaayil yi, lu mel ne bokk na ci risaala fi tarbiya, nga xam ne dëgg dëgg tarbiya ci lislaam Ci yoonu murit ak ni mu jugee ca yónnente ya ba ci yónnente bi sallallahu alayhi wasallam, ba ci sëriñ bi taxoon mu ñëw fi, ak tërbiya bi mu indi woon, ni mu ba tey doxee ba agsi ci jamono yi ñu ko laajee ci wàllu googu, dëgg-dëgg tërbiya ak njariñam. Loolu it kon day dugg ci fannu ar-rasail, mooy lettre. Kon mooy lu yaatu la yoo xam ne leeral na ci wàllu googu, leeral gu am solo. Ba tey day dugg ci fannu rasaayil yi, li mu tuddee loo xam ne ci waajuram la ko bind, Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Ahmadul Xadim, tuddee ko kalimaatu, bu dee tarbiya bi, risaala fi tarbiya, ni ñu ko tarajama, ndax maanaam tontu lu Sëriñ Jeng, waaye ñu tarajama ko ci risaala fi, maanaam risaala an xikmati tarbiya diiniya wa usuliha wa ususi sayri wa suluk ala tariqi al muridina fi al ibadati wal xidma. Kon loolu mooy lu am solo la. Ba tey ci fannu rasaayil yi, kalimaatu ijaasi, loolu moo wax ni da ko bind ci waajuram, mu nekk mbindin wu xóot it woo xam ne it nekkut niñ baaxoo bindee ci rek sira noonu, waaye lu bari ci ay xalaatam ci doomu aadama ak ci société bi ak ci diine ak sëriñ bi, yooyu yëpp feeñ na ci. Mu tuddee ko kalimaatu ijaasi shaxsiyatu Cheikh Mouhamadul Bachir, kalimaatu ijaasi shaxsiyatu Cheikh Mouhamadul Bachir, moom it noonu la ko tuddee. Nga xam ne professeur Iba Der Thiam, nekkoon ministre ci ay jamonoom ci 80 yi, moo sàkkoon ci moom mu def ab mbind, ab tënk ci sëriñ Basiru, ab école d'état bu tabaxoon tuddee ko ko ci Saloum. Kon loolu moo nekkoon moom histoire. Kon day dugg ci fannu rasaayil, moom it mu nekk loo xam ne yaatal na ci, waaye lépp mu tënk ko ci anam gu am solo. Ba tey bu ñëwee ci fannu alxitaabaat, muy discours yi nga xam ne nag def na ko, ay discours arabe yu mu bind yoo xam ne da ko adressé ay ñoo xam ne ay événement yu amoon, mu bind ci ay discours. Discours yooyu bokk na ci, mën nañ caa tudd, waaw, ci maqaalaat yi muruulu xayaa ci la bokk, nga xam ne ay jaar-jaaram la ci tënk, façon dund yi mu dund, état bi mu jaar, mu nekk juróom-ñett, maanaam juróomi juróom-ñett, nga xam ne maanaam ci étape ci la ko leeralee. Mu nekk moom it lu am solo loo xam ne moom it mi ngi ci téere bi, lu yaatal la ci bi nga koy xamle moom. Moom it kon day dugg ci wàllu googu ba tey ci maqaalaat yi. Ak xulaasa fil himma wal iraada, muy ab tënk ci yitte ak taalibe ak ci pëstéef ak taalibe. Moom it ni mu déggee pëstéef ak taalibe dëgg-dëgg ak li nga xam ne moo tax ñu koy wax, loolu mu leeral ko ci, mu nekk ab tënk mooy it bu am solo, moom it day dugg ci fànn googu. Kon ashajara ramziya ila maani saada al abadiya ba tey day dugg ci wàll googu, mooy lu mu tuddee guy gi nga xam ne dafay màndargaal texeeg gu sax dàkk, nga xam ne da ci leeral dëgg-dëgg yoonu lislaam mooy lan ak lan mooy tënk lislaam ak dëgg-dëgg yoonu murit ak dëgg-dëgg sëriñ bi ak ñi ko séqoon ci taalibe yi. Mu leeral loolu it, mu leeral ko ci ashajara ramzi ila maani saada al abadiya. Kon loolu yëpp ci mbind yooyu la. Bu ñëwee ci rasaayil, kon ñaar yooyu ñu ci tudd ba doy na, da ci dugg mooy kalimaatu ijaaz ak risaala fi tarbiya. Discours yi nag am na ci boo xam ne Sékou Touré la ko bindoon, mu nekk discours arabe boo xam ne Sékou Touré nekkoon président Guinée Conakry, ci benn événement bu fa amoon, Sëñ Abdou Lahad bokkoon ci ñi mu yebaloon. Discours ba mu fa bindoon mooy kon bokk na, mën nañu koy dugal ci fannu alxitaabaat. Ba tey président iranien bi fi ñëwoon jamono Serigne Saliou, Seyd Hachimi Ar-Rafsanjani, mooy bi mu fi ñëwee am na discours bu mu bindoon adressé woon ko ko, doon ko cee laaj ay laaj yu sensible, yu am solo ci dëgg-dëgg histoire, ci histoire l'islam, diggante sunna ak chia ak ba ci jamono njëkk yi ba ci jamono yu mujj yi, diggante Iran ak Touba ak yu mel noonu, yooyu yëpp mu leeral ko ci. Loolu it ci contexte bi ñuy dund, discours bu am solo la boo xam ne yaakaar naa ku ca dellu mën na caa fekk ay tontu yu am solo. Ba tey ñu soog a ñëw ci fànnu ashaar yi, li nga xam ne nag moom ci ashaar yi ci la aju, mooy ci way yi mu def ay xasaayit. Bokkoon na ci xasida goo xam ne mi ngi ko bind ci waajuram Cheikh Mouhamadou Bachir, mooy nag mu nekk xasida goo xam ne ëpp na 20 bayit, mu nekk xasida gu am solo gu xóot moom it ci wàllu adab ak ci wàllu falsafa ak ci wàllu tasawuf. Mu nekk Xasida moom it gu xóot gu am solo. Ba tey xasida goo xam ne mi ngi ko maanaam mi ngi ko bind ci sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, ak loo xam ne mi ngi ko bind ci sëriñ Saliou, ñaari maqtax yu bokkut, ak loo xam ne mi ngi ko bind ci almahabba al ilahiyya, moom da ciy wane dëgg-dëgg ni mu gisee dëgg-dëgg bëgg Yàlla ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg sëriñ Tuubaa ak wuute gi ñu wuute ak moom ni mu nekkee ci moom, loolu la ci tënk. Ak maqta ay way yoo xam ne ba tey ci nekk membre ci société bi ni mu mettee mu koy melal, moom it loolu la ci wax ci baxrul xafif la, bi mu bind ci mahabba ci baxru tawil la, bi mu bind ci Sëriñ Saliou benn bi ci baxru tawil la, benn bi ci baxru basit la, bi mu bind ci Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma ci baxru basit la, bi mu bind ci Sëriñ Basiru ci baxru kaamil la. Ak leen lu mu bind di ci soññi Sëriñ Modou Gueye Parcelles, moom it ku ñu xam la ci yoon yi ci réew mi, tabax ay daara ak i école, moom it loo xam ne ay bayit yu mu def ci baxru tawil di ko ca kañ, di ko ca soññi ci liggéey bi muy liggéey lislaam ak xam-xam ak sëriñ bi. Ak loo xam ne it moom sax moom bokk na ci mujj nga xam ne moom ay tolluwaayam ci Yàlla la ciy melal ci waxin wu xóot woo xam ne dañuy fàttali kàngami suufiyank yu njëkk ya. Waaw, kon yooyu yëpp kon day dugg ci fannu al ashar. Bu ko defee nag ñu ñëw ci fannu li ma tudde taqiidaat ak taaliqaat, nga xam ne ay tënk yu muy def, lu mel ne téere ba nga xam ne ci la jàngee ilmul arut, muy bindul ishkaal fi ilmul arut wala qawaafi bu alqaadi ma Jaxate Kala, da koo bind ca loxoom, maxtuuta mi ngi fi ba léegi ca loxoom. Bu ko defee nag taqiidaat yam ca defoon ak i tënk, loolu yi kon mën nañ koo dugal ci fànn googu. Soo ko ñëw nag ci fànnu al ijaazaat, loolu it moom mën nañ ko tudd rek, waaye bañ ko faram-fàccee, waaye mën nañ, waaye da ci dugg ak fànnu taqaaris yi nga xam ne nag ay taqaaris la, moom it mën nañ caa tudd ab lim. Bokk na ci nga xam ne ñu bind ay téere wala ay liggéey xam-xam, mu bindal leen ci ay am mbind moo xam ne rek da cay wane solo téere ba ak ki ko bind, di ko ca tagg, di ko ca kañ. Lu mel ne taqrir bi mu defal kaamil bi sëñ Moustapha Dieng, nekk kuñ xam moom it ci wàllu mbindu alxuraan ak xasida, kaamil bi mu bindoon ñu koy tuddee kaamil Darul Minan alxasaayid, moom it am na taqris bu tuuti bu yem bu mu ko defal ca mujj ga, ku ko xool sax dana ko gis. Bu ko defee moom it day dugg ci fànn googu. Ak lim bind taqris boo xam ne docteur Alxaaj Ndiaye Cargaan bind téere bu yaatu boo xam ne jégg na yaakaar naa 400 pages ci Minanul Baaxil Xadim, mi ngi ko tuddee Cheikh Mouhamadul Bachir wa manhajuhu fi taalifi kitaabihi Minanul Baaxil Xadim, noonu la ko tuddee. Ba mu ko jébbalee sëriñ bi ba mu yër ko ba noppi, bind la ko moom it ab taqris boo xam ne ma ngi ca téere ba, moom it ku dem xool ko yëpp ma ngi ca téere ba, mbindum loxo ba ak mbindum machine ba yëpp ma ngi ca, moom it mu nekk lu am solo. Ba tey taqris boo xam ne ku ñuy wax sëñ Fallou Silla, Ahmadul Fadil Silla si, Ahmadul Fadil si bind ab manzuma bu am solo ci Soxna Jaara, tuddee ko Fathul Mannaan fii siirati jaarati Rahman, Fathul Mannaan fii siirati jaarati Rahman. Moom it manzuma bu am solo la ci histoire Jaara jaari Soxna Jaara, mu bind ko ci arab. Moom it ba nga ko jébbalee am na ab taqris bu mu ko defal ca mujj ga. Ak doomam Cheikh sëñ Cheikh Sëñ Ahmadul Xadim, téere bind ci sëñ Basiru, Cheikh Mouhamadou Bachir fi sutur, ba nga ko jébbalee ba mu yër ko, moom it wax ko ci ay xalaatam, waaye nag bindal ko ci loo xam ne ab taqris lañ koy jàppee, moom it mang ca ak maxtuuta baag yëpp mbindum loo xama. Ak bu yàggut dara téere boobu Sëñ Mustafa Basiru bindoon ci sëñ Basiru, jaar jaar sëñ Basiru, jaar jaar sëñ Basiru, waa moo sosatu wala boog daayira al fulkul mashhun traduire ko ci arab, boole ci ak tarjama gu yaatu, mooy ba nga ko jébbalee ba mu yër ko ba xool ko, moom it am na ab taqris bu mu leen ca bindal, di leen ca soññi. Kon loolu yi day dugg ci fannu, mën nañu ko tudd ci fannu taqaaris. Bu ko defee nag kon juróom-ñetteelu fànn gi nga xam ne bind na ci, mën nañu koo dugal ci mooy fannu al mafahim, mooy baat yi nga xam ne nag da ko jël nag, nga xam ne loolu moom baaxuwuñ koo xam fii daal, lu néew a néew la ci sunu dig-digal bii, ba ci sax ci àdduna bi sax ci wàllu xalaat rek nekkut lu yomb, lu jafe-jafe la. Ñu bari mën nañoo bind lu bari sax, waaye baat yi ñaari duñ ciy taxaw di ko leeral leen seen bopp, seen dégginu bopp.
Woo xam ne it nekkul ne rek déggin da nga koy waxee nu mu la neexee, waaye it loo xam ne boo ko toppee ba topp ko it da ngay daal di xam ne solo sam am ak xóot gam xóot ci fànn googa. Kon fànn googa la ñuy mujje ci leeral moom it lim ci bind. Bokk na ci mafahim yooyu mooy ay baat, ay concept yoo xam ne da jëm ci wàllu xalaat, ci falsafa, ci wàllu diine, ci wàllu tasawuf, ci wàllu ak sóobu, ci wàllu Yàlla, ci anam yu wuute wuute ba ci dund geeg loolu. Moom it baat yu wuute la yoo xam ne mën nañ caa tudd mafhum, ndax yu mel noonu da koy tuddee ci ay mbind, ay mulxaqaat la koy tuddee, ay mulxaqaat nga xam ne moom bokkut ci maqaalaat yi, waaye léeg-léeg am mulxaq lay def rek ne baat sàngam nangam laa ko déggee. Lu mel ne mafhumul falsafa moom it leeral na ko ni mu ko déggee, mafhumul falsafa, philosophie. Mafhumul xikma bokk na ci baat yi nga xam ne taxaw na ci leeral ko, moo xikma. Waaw, xëriñteef ñaari lañ ko baaxoo di firee. Mafhumu diin mooy diine, mën nañ koy diine, waaye moom it taxaw na ci xamle ko ci xam leen yu wuute wuute yoo xam ne nekkul sax benn taarif. Al iman moom it bokk na ci baat yi nga xam ne taxaw na ci taarif ko, leeral ko dëgg-dëgg iman mooy lan. Al islaam noonu, dëgg-dëgg islaam mooy lan. Al ihsaan noonu, dëgg-dëgg ihsaan mooy lan. Lu mel ne al falsafa danaan hiya waayun min al fikri wa dabtu kathir min al umuri wal ashyaai wa daqaayiqiha. Al hikmatu danaan ilmu ma huwa al afdalu min kulli cheyin. Ad diin danaan afdalu al umuri wa ahda sabilin min jamiiha ila al xayri wa saadati al xuludiya. Al iman danaan al imaanu huwa ictiraafu al qalbi billahi. Al islaam danaan al islaamu huwa taxkimu al aqli ad diina. Al ihsaan mu daan huwa at taxsinu wa tafdilu al kulliyati mimma yantaju min dalika al ihsaani wa dalika at taxkimi. Alxayaa alhibatul hailatu hiya alxayaatu. Loolu mooy moom it noonu la taarifee alxayaa. Kon ak dund mooy lan. Almuachara wal udwiya moom it mu leeral ko. Assaadatu mu leeral ko. Alxurriyatu moom it taxaw na ci bind ci xalaatam. Alxubb noonu, almaarifa noonu moom it taxaw na ci leeral ko. Al tawxid noonu, al yaqin noonu, alxaqiqa noonu, alxaq, al istiqaama, al ibada, al ubudiya, al xurriya, al xaq. Nga xam ne yooyu ay moom da koy beral mbindum boppam, da ko beral mbindum boppam. Boo delloo ci mbind yi di ko firil boppam, di ko leeral boppam. Nga xam ne loolu kon aw xeet la ak fànn la ci mbind ba tey, mooy juróom-ñetteelu ni noonu yi ma ko xaajalee. Kon mooy fànn boppam la goo xam ne moom it lu am solo la, loo xam ne it lu am relation la ak thèse bi nga xam ne moom la ñuy gaaral tey, ndax mooy wane dëgg-dëgg nag xalaatam dëgg-dëgg ak maanaam ni mu ràññeekoo nag ci biir xalaat, ci biir xalaat yi, xalaatkat yi ci àdduna bi, ci waaye ci biir lislaam ak ci biir lislaam yépp. Dëgg-dëgg concept yooyu, mafahim yooyu mooy wane dëgg-dëgg nag, dëgg-dëgg ràññeeko gi xalaatam ràññeeko gannaaw bu maqaalaat yooyu ak mbind yooyu jàllee. Bu ko defee maanaam loolu xañ na danañ ci ñëw ci bu ñu faram-fàcce. Waaye nag teewul nag ci biir maqaalaat yooyu ñu tuddoon sànq, ci lu mel ne alqalb, al insaan wa xayaatu zaatihi ak yeneen maqaal, jamaal, salaax yooyu, ba tey dañ ciy fekkaat yeneen i baat yoo xam ne it da koy firiwaat, nga xam ne moom bëralu ko mbindum boppam, waaye da koy ci biir maqaalaat yi boo demaatee léeg-léeg day taxawaat, bu tuddee baat taxaw ca, da koy taarif, da koy leeral dëgg-dëgg. Loolu it lu am solo la. Lu mel ne amaana, inna aradna lamaanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Nga xam ne ñu bari ci mufassir yi boo delloo ci tafasir yi pirin yu wuutee wuutee nga cey fekk. Am ñu naan mooy taa, topp Yàlla, am ñu naan mooy xel, al aql, am ñu naan mooy nangam nangam nangam. Kon min yu wuute la. Waaye moom na mu ko déggee mu nekk digginu xóot woo xam ne moom daa jàpp ne li nga xam ne mooy composé quwa yi nga xam ne mooy composé doomu aadama mooy alquwa an nafsiya, alquwa al aqliya, al qalbiya, alquwa al ruuxiya, nga xam ne mooy composé doomu aadama. Yooyu bi nga ko boolee mooy amaana bi suñu borom jox doomu aadama ngir mu jëfandikoo ko ngir nekkal ko ci kaw suuf. Loolu it lu ba tey lu mel ne an nufuus, an nafsul mutmainna, an nafsu al rajiatu ila rabbiha, An nafsu raadiyatan mardiya, an nafsu ad-daaxilatu fi al ubudiyya. Yooyu ci aaya boobu, yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Boo demee ci maqaalul qalb, dangay gis ne moom it daa taxawaat ci baat yooyu masalan di ko firi. An nafsul mutmainna moom ni ñu ko firi mooy hiya an nafsul mu'mina. An nafsu ma raji'at ila rabbiha mooy an nafsu al muslima. An nafsu maanaam bu ko defee radiyatan mardiya, an nafsu ad daaxila fi al ubudiyya mooy an nafsu al muhsina. Bu ko defee nag ma fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati nag mooy an nafsu bi nga xam ne àgg na ba dellu ca boromam, dugg aljana. Kon loolu dégg la xóot woo xam ne boo doon topp sax tafaasir mën nga koo bañ a fekkee noonu, ñoom neneen lañ koy firee. Kon loolu lépp day duggoon ci ahamiyatu mafahim, solo si baat yi am solo ci mbind si Muntaxa yi, waaye solo si mu am it ci ku bëggoon a jàngat ay xalaatam yi mu am, rawatina loolu ñu tuddee mu nga xam ne mooy thèse bi, mooy ne day mën a former benn école de pensée. Loolu dañ ci ñëw. Kon loolu daal kon mooy indi gannaaw bi ma dajalee mbind yooyu. Dëgg la, am na ci ma ci boole yoo xam ne avant sax may def thèse bi accès gu ma ci woon, waaye ci tënk daal bu ma dajalee mbind yi ci laa ko yàgg, yàgg naa koo dajale, yàgg cee xalaat, yàgg koo jàngat, yàgg cee gëstu, di ko jéem a dégg-dégglu. Léeg-léeg ma waxtaan ci moom sax, bu ko defee di ko saa yu tuddee loo xam ne da lay yóbbu ci benn fànn falsafa wala tasawuf wala ilmu nafs wala ilmu ijtimaa wala ilmu tarbiya wala yee ci yenn fànn yu wuute, da nga cee dellu gëstu ca di loolu looy gën a dem di gën a gis nag solo si mu am ak xóot gi mu xóot. Bu ko defee loolu nag kon moo indi tees bi. Ci laa dem nag ba gis ne kon lii daal kon lu jar a taxaw la, lu jar a jàngat la, te it war nañoo mën a indil benn école de pensée boo xam ne madrasa fikriya boo xam ne daal du dañ koy mën a nos ci anam goo xam ne dañ koy mën a dugal it ci fànnu falsafa comme ni ko falasifa yi gisee, ni ñu ko jàngalee en tant que ab spécialité boppam, en tant que ab xam-xamu boppam, nga xam ne lu tegu ci xam-xam li. Kon loolu moo indi ci laa soog a ñëwee ci xaaj bu mujj bi, te mooy far jéem a faram fàccee nag ni may waxee woon ne noonu laa tëree sama thèse bi, te mooy muqaddima bi, introduction bi moom mën naa cee bañ a taxaw, waaye soog a ñëw ci madaxal bi, mooy bunt bi, maanaam dugg gi avant ñuy dugg ci biir téere bi, thèse bi, daa am lu mu tuddee madaxal, ni ma ko waxee sànq, ngir leeral ci nan la ñu war a mën a jàngatee mbind si Muntaxa yi, fan lañ ko war a dugal ngir jàngat ko. Kon ci biir loolu laa bind, laa indeeku lu yaatu loo xam ne ku ca dellu dana gis, dana ci mën a jàngee dëgg-dëgg falsafa ak li ñuy wax anthropologie muy ilmul insaan, taxaw ci ñoom ni ñu ko taarifee ak bu ko defee ci histoire falsafa ci avant, rawatina ci lislaam ak ci lu dul lislaam, yooyu yëpp. Kon ngir rek ba xam loolu méngoo naag liñ jot ci mbind yi. Ci biir loolu kon ci laa dem ba gis ne kon mbind yi dañ koy mën a dugal foofu. Mooy benn, mën nañ ko dugal ci anthropologie, xoolee ko foofu ngir jàngat ko, mooy jëmmi ilmul insaan, nga xam ne insaan rek la jéem a jubloo jàngat ci anam yu wuutee wuutee wuutee. Wala boog mën nañ ko dugal ci falsafa, philosophie, ndax philosophie, philosophe Emmanuel Kant moom masalan danaan philosophie, ngir am benn philosophie complète, une école de pensée complète, faaw dañuy tontu ci quatre questions. Question bu njëkk bi mooy laaj bu njëkk bi mooy xam ak la ca aju. Philosophe bi, kii xalaatkat bi war nañu caa tontu ak loolu mu nekk lu yaatoo yaatu. War nañoo indi ay xalaat tamit. Ñaareelu question bi, ñaareelu laaj bi mooy jikko, jëfi doomu aadama ak la ca aju, ci la koy baaxal ak fa muy jógee ak yu demee noonu ak la koy jagal, yooyu yëpp kon mooy war nañu ci indi xalaatam, moo la ñuy wax éthique, nasariyatul axlaaq. War nañoo indi it, war nañoo tontu lii ci troisième, maanaam quatrième, troisième question bi mooy laajub mébét mi doomu aadama mi nga xam ne moo tax a jug doomu aadama, moo la bëgg a am ci jëm boppam ji kenn ku nekk, moo la ñuy wax bonheur wala espérance. Mooy war nañu ci indi xalaatam, mooy question d'espérance wala bonheur, nga xam ne moom it kon war nañu indi la mooy indi doomu aadama li mu bëgg, gannaaw boobu bu indi ay xalaatam ci li mu war a xam li mu war a jëf, waaye nag li mën a bëgg, te mooy bonheur, mooy saada, texe. Bu ko defee war nañu indi xalaatam ci ñeenteelu question bi, ñeenteelu laaj bi mooy nazariyatu diin, maa war nañu indi xalaatam. Waaw, mu ne espérance boobu moom mooy mu am relation ak diine, mooy la religion. Waaye ñeenteelu laaj bi nag mooy war nañu indi xalaatam ci doomu aadama mooy kan, kan mooy doomu aadama bi nga xam ne mooy xam, di jëf, di bëgg. Doomu aadama jooju mooy kan? Mu ne ñeenti question yu mag yii nag ak la ci aju ci ay mbir, ay tàqalante yooyu yëpp. Kon moom ki nga xam ne dafa jug na ne ba la ñuy wax ne kii ab philosophie la wala lii ab philosophie la, kii ab philosophe la wala lii ab philosophie la, war nañoo tontu gën gaa néew ci ñeenti laaj yooyu. Kon bi ma taxawee foofu, kon ci laa ne kon war nañoo mën a dugal mbindi si Muntaxa yi ci fànn googu, ci wàll googu, ci domaine boobu, ngir jàngate ko, ndax li ma gis war naa mën a tontu, war naa mën a indi ay tontu ci laaj yu mag yooyu nga xam ne buñ ci amee ay question, ay rapport, ma ay tontu yu mat sëkk rek. Loolu kon moo ñuy wan immédiatement ne kon lii ab école de pensée complète la, am madrasa fikri la bu taxaw la bu mat sëkk. Kon loolu mu indi ma daxal bi ci biir loolu. Kon ci la ñuy soog a ñëw ci buntu bu njëkk bi. Buntu bu njëkk bi moom, loolu ngir leeral kii yër la. Ginnaaw dañ ko bëgg a bindee ci anam goo xam ne day mën a tasaaroo ci àdduna bi, ba foo ko mën a wane ci, foo ko mën a yóbbu ci àdduna bi, ñu mën koo yër, mën koo jàng, mën cee jariñu, mën leen a convaincre. Faaw it kon ak rawatina foofu nga déparé, ci fànn googu nga déparé, kon faaw it leen loo ci bind yi ci ñeenti question yooyu, te mooy wàllu nazariyatul maarifa, théorie de connaissance wala épistémologie, wàllu éthique, wàllu la religion ak bonheur, wàllu doomu aadama, yooyu yëpp leen lu ci nekk da nga ciy bàyyiwaale xel li fi jotoon nekk ci àdduna bi, li ñu ci jotoon bi xalaatkat yu njëkk ya ci lu dul lislaam ak ci biir lislaam, ñoom xalaat yañ ci am, loo ci mën a jël rek faaw nga bàyyi ci xel loolu. Kon loolu moo tax buntu bu njëkk bi ma tuddee ko nazariyatul maarifa fil fikr al insani wal fikr al islami, nga xam ne théorie de connaissance ci gëstukat yi ak liñ ci bind, ñoom nan lañ ko firee xam-xam ak la ca aju, nan lañ ko déggee, lañ ca bind, yooyu yëpp ñu leeral ko ci philosophie njëkk ya ba ci ñu mujj ñi, ku mel ne surtout John Locke ak ñeneen ak ñeneen, Emmanuel Kant ba ci Nietzsche ak ñeneen ak ñeneen, nga xam ne ay borom école de philosophie lañ, ñu siiw ci àdduna bi lañ, ñooñu ni ñu gisee wàllu googu ak ñu wuutee wuutee ñoo xam ne tudd nañu leen. Soo ko ñëw nag ci biir fikr islamique, pensée islamique, moom it ñu ndax l'islam war nañu mën a wax ne am na moom it nazariyatul maarifa. Loolu it mu nekk lu métti loo xam ne it taxaw naa ci lu yàgg gëstu ci, rawatina bëgguma woon ca sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom lañ baaxoo xam ci philosophie ak philosophie islamiya, ñoom Ibnu Sina, ñoom Ibnu Rushd, ñoom Kindi, ñoom Farabi ila axirihi, ñooñu nga xam ne ñoo gën a siiw ci philosophie. Gannaaw bi ma jàngatee seen philosophie, dañuy gis ne ñoom dañoo jëlee ci garab gi rek yonaan, traduire ko, indi ko teg, lañ ci yokk daanaka amul solo. Bu ko defee kon, waaye bu fekkee ne dama bëgg indi loo xam ne dama bëgg wane nazariyatul maarifa ci biir l'islam, ma gis ne ñi ñuy wax maanaam ci usulul fiqh, ñi cay bind li ñu indi ci wàllu googu mooy gën a wane xalaatu lislaam ci wàllu nazariyatul maarifa, ci wàllu xam ak la ci aju. Kon moo tax ñi ci ëpp ci ñi ma taxaw ci wàllu googu lañ gënoon siiwee, ku mel ne imaam masalan ad-Dabusi ci téere boobu mu tuddee Taqwimul Adilla ci usul fiqh, bunt bu am solo, ku mel ne al imaam al Juwayni, ku mel ne al imaam al Ghazali, ku mel ne al imaam al Qarafi, ku mel ne al imaam Abu Talib al Makki, nga xam ne moom sax ci tasawuf la gën a bind, ci Quutul Qulub, waaye da ci am wàllu yu am solo ci wàllu maarifa ak yoo xam ne it nekkul rek sax ci tasawuf, waaye day laalaale wàllu yeneen wàll. Kon yooyu yëpp ñu taxaw ci ba indi ci ay résultats. Su ko tegee nag ci man it, gannaaw bi ma sukkandikoo ci yër ci biir biti lislaam ak ci biir lislaam, ma indi ci it samay gis-gis bopp, samay mawaaqifi bopp, samay ci wàllu nazariyatul maarifa ba tey, moom it mu nekk lu yaatu ci al maarifa ci lu dul sax ci lislaam ni ma ko gisee, waaye it al maarifa ci biir lislaam it li ci loo it ma indi ci samay xalaat ci wàllu al aqida ak sharia ak tariqa ak xaqiqa ak yu demee noonu, ak leen lu ci nekk dëgg-dëgg ma taarif ko, indi ci ay xalaat. Kon loolu moom ab bunt bu njëkk la boo xam ne ngir day nekk aw yoon wu leer woo xam ne Boo ñëwee nag ngir leeral nag dëgg-dëgg Sëriñ Muntaxa moom nan la gisee almaarifa, bu ko defee da ngay daal di mën a xam alaaxa relation bi mu am ci ni mu gisee maarifa, ni mu ko bindee, ni mu ko jàngatee ci relation bi mu am ak ñëkk ña ci lu dul islaam ak ci ñu mujj ñi ci lu dul islaam ba tey, ba ci philosophie yu mujj yii, philosophie yu ku mel ne Luc Ferry ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne taxaw naa ci ñoom, relation bi mu am ak ñoom. Bu ko defee relation bi mu am it ak almaarifa, nazariyatul maarifa ci biir lislaam, ci ñoo ñi ma tudd, liñ indi lépp ma leeral ko ci thèse bi. Boo ñëwee ba gis nag moom li mu indi, da ngay daal di mën a xam alaaxa relation bi mu am, jokkaloo gi mu jokkaloo ak liñ jotoon a bind ci al nazariyatul maarifa fil fikr insaani wa fil fikr islaami yi. Waaye da ngay mën a xam it nuroo giñ nuroo ak bokk giñ bokk aw yoon, waaye nag ràññee ko gi mu ràññee ko waat nag ci biir lool, ràññee ko gi mu ràññee ko waat ci biir liñ jotoon a wane ci biti lislaam ak ci biir lislaam. Bu ko defee kon loolu moo tax ñu bindee ko noonu. Kon foofu fi la ñuy tàmbalee taxaw. Bu ko defee ndax moo ëppal solo wàllu nazariyatul maarifa fi fikr insaan yi, ci fikr islaam yi moom mën nañ caa bañ a taxaw, ak donte lu am solo moom it ci thèse bi am nañ ci ay nataay yoo xam ne yaakaar naa yu yees la yoo xam ne bokkutoo nag li fi nekkoon. Waaye ci jotaayab moom ci Sëriñ Muntaxa moom ni mu gisee almaarifa, foofu dañuy mën a déparé ci ay mbind yoo xam ne bind na ko. Masalan ci mafaahim yooyu nga xam ne tàmbali woon naa koo tudd, foofu dañuy mën a dañoo xaajaleel almaarifa al falsafiya ak almaarifa al xikmiya ak almaarifa ad diiniya. Maanaam ni mu déggee philosophie nga xam ne day dellu ci xam-xam ak gëstu, ni mu déggee al xikma li ñu woowee ak ni mu déggee diine nga xam ne moom it daa am relation ak xam-xam, yooyu yëpp bi mu ko tàqalee dañ ci mën a génnee moom ni mu déggee xam-xam. Sànq maa ngi naan al ni mu waxee, ni mu leeralee al falsafa hiya waayun min al fikri wa dabtu kathir min al umuri wal ashyaai wa daqaiqiha. Kon moom falsafa ni mu ko déggee moom ab ak dégg lay doon, ak xàmmee lay doon, waayu lay doon, xàmmee ak dégg goo xam ne ci xalaat lay jógee, min al fikra, maanaam conscience lay doon mu bàyyi ko ci pensée. Waaye nag ànd nag dabtu kathir min al umuri wal ashyaai wa daqaiqiha, ak maanaam ànd ak nag xamoon lu bari ci teqantelu jamono ak àdduna. Bu ko defee kon day mel ne foofu dañ cee mën a gisee ni muy boolee ñaar, mooy xawaas wala cër yi ak jumtukaayu xam yi nga ci wàllu gis ak dégg ak mos ak yu demee noonu, nga xam ne mooy jumtukaay, mooy ci lañu ci ngay mën a xamee xamu kaw ci cinq sens yi. Maanaam loolu ci ngay mën a xamee lu bari ci àdduna bi, ci li ngay gis, maanaam ci li ngay dund. Waaye it solo xalaat it nga xam ne al aqlu, kon xalaat ak fikra, xalaat ni mu amane indi it xam-xam ba waayu ak xàmmee mën a am ci mbir yi. Bu ko defee loolu fa maanaam fa la ñuy mën a bu ñu fa déparé dañuy daal di mën a xam ni mu indi la. Waaye nag yëmu ca ni xikma nag, nga xam ne xikma nag mooy ilmu ma huwa al afdalu min kulli shay'in, mooy wàllu mabhasul fadila, nga xam ne xikma moom almaarifa xikma xikmiya moom mooy xam gi nga xam ne day aju ci wàllu yu gën yi, maa yu baax yi, mbir mu nekk la ca gën mooy al vertu yi ak fadail yi, moom la gën a soxlawoo. Nga xam ne du bëgg rek leen lu ci nekk mu xam ko, waaye day bëgg a xam leen lu ci nekk mu xam la ca gën. Loolu it ak maanaam ak façon xam la ci moom ni mu ko leer leen noonu. Ak almaarifa diiniya nag moom la naan hiya ad-diin afdalul umuri wa ahda sabili min jamiiha ila al xayri wa saada al xuluriya. Xam di diine nag mooy li nga xam ne mooy indil, mooy gën ci mbir yi, moo gën ci li mën a indil doomu aadama aw yiw ak texe goo xam ne amut ab yemukaay. Kon loolu ab tënk la ci wàllu googu. Boo ñëwee ci ba tey nazariyatul maarifa bi ci wàllu ci al wujud, ni mu gisee ruyatu fil kawn, maanaam gisi bi mu gisee àdduna, loolu it moom it mën nañ koo génnee ci mbind yi. Nga xam ne boo jëlee li mu doon wax ci bi muy taarif al istiqaama, ne al istiqaama hiya tawxiidu wal yaqiinu maa dawaami shukri mahma kaanat al xayaatu fi dawaami al xaraka.
Mooy istiqaama dëgg-dëgg mooy tawxiid lay doon gu ànd ak yaqiin ci Yàlla ak sax dàkk ci sant ko, mahma kaanatil xayaatu fi dawaamil xaraka, mooy nu dund gi mënee wéyee ci di dem, di dox, di yëngu. Nee nag wa tawxiid kulluhu maarifa wal yaqiinu kulluhu taa. Tawxiid lépp maarifa la, yaqiin lépp topp Yàlla la, taa la, ci lay dellu. Wa xarakatul xayaati kulluha nizaamun, mooy doxuk dund gi, mouvement bi. Kon dund gi ab mouvement la, waaye mouvement la boo xam ne it ab yëngu la boo xam ne taxawut, day dem, day dox, waaye nag dox la goo xam ne it dafay tënku ci nizaam, ci organisation ci la tënku, ci organisme, ci ay normes, maanaam ci ay tëyin yoo xam ne am na. Mu ne wa xarakatul xayaati kulluha nizaamun laysat binqilaabatin wa taxayuratin bila xududin wala intizamatin kama yasamuha al baadu. Waaye nag kon ci nizaam boobu ci la tegu, ci organisation bu wóor boo xam ne rek nekkul rek ay mbir yu xew di dem di wëlbatiku di soppeeku, ay changement di am te amul ay frontière fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Nga xam ne kon day may dal kon anarchie xewut ci dund gi, waaye dund gi lépp ak dox la, ak mouvement la, waaye mouvement boobu it xaraka boobu ci ak nosu ak aw tërin wu dogu wu am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, am ay sart, am ay règles yoo xam ne moo koy doxal. Kon dund gi moom noonu la gisee ne univers bi wala dund gi, kawnu bi, noonu la ko bindee, noonu la ko xalaatee. Kon loolu kan moo def loolu? Te mooy kon du ma nekk ku dul suñu borom, koo xam ne kon foofu li mu ko tëjee nag mooy kama yasumu al baadu, mooy kon am na ñoo xam ne gisuñu loolu moom ci xalaat ko yu njëkk yi, lu mel ne marxiste yi, aljadaliya, maddiya, aljadaliya ak yenn ya xalaat yu wuute yoo xam ne day jàpp ne adduna bi moom daa jékki-jékki am, amul fu mu tàmbalee, te maanaam ku dee jeex na, amut ma ay tërin yoo xam ne moo ko tër. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy xalaat, noonu la ñuy xalaatee, noonu la ñuy waxee, noonu la ñuy bindee, noonu la ñuy dundee. Kon loolu jubloo junj ba tey ci mujj googu. Kon loolu it day dugg moom ci xalaatinam ci wàllu googu. Boo ñëwee ci li mu waxaat ne leen lu mu bindaat ne day mel ne dund gi kon day dox, ab tukki la boo xam ne kon day mel ne kon am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem. Moo tax ci leen lu mu bindaat tudd da ciy wax, da ciy melal rôle bi nga xam ne doomu aadama bi war na koo am ci dund gi, gannaaw bi mu leeralee dund gi ni mu ko déggee, nga xam ne kon am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem, day dox ci ay normes ci la tegu. Kon yow doo nit ki ban rôle moom la war a am ci dund gi? Loolu it kon indi na ci ay xalaatam. Mu jàpp ne kon daa war a daal di jàpp ne kon ci ab tukki la nekk, am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem. Kon war naa am ab jumtukaay boo xam ne ca lay moom lay jëfandikoo ci biir tukki boobu nga xam ne mooy dund gi. Moo tax ci benn mbind mi ngi koy tuddee aljawaadul wahid, da cee wax naa aljawaadul wahidu fi hada safari li muslimin farisin huwa tawxidu. Mooy day mel ne kon jumtukaay bi nit ki soxla ngir mën a nekk ci dund gi mooy faaw day am jumtukaay boobu mooy lu mel ne da koy tudde aw naaru góor, aw fas masalan, woo xam ne mooy tawxiid. Kon wéetal Yàlla mooy jumtukaay bi nga xam ne ci la doomu aadama bi di war ngir mën a dox ci biir dund gi fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee. Nan lay waree, nan la koy waree naaru góor woowu nga xam ne mooy tawxiid? Mu ne alxakamatu wal xakamatu fi rukubi hiya al aqidatu saxixatu al akidatu al rasixatu. Kon pas-pas bu wér, bu dëgër, bu sax mooy lal, mooy moom lay yéegee ci ni muy yéegee ci naaru góor woowu, ni mu ko xalaatee mooy pas-pas yu wér yoo xam ne mooy téye naaru góor woowu nga xam ne mooy tawxiid. Teg gi nga xam ne ci lay toog mooy attaatu wa sarju huwa taatu bi imtisaalin wacci naa bi, mooy topp Yàlla, jëfe ndigal, bàyyi tere. Xont li muy xontal jumtukaay boobu nga xam ne mooy naaru góoru tawxiid wi mooy wa alaful jawaadi huwa shukru daayimu fi kulli xaal, mooy sant Yàlla gu sax dakk goo xam ne lu mën a xew ci dox boobu, ci mouvement boobu, moom day wéy di sant Yàlla, nga xam ne mooy xont kon tawxiid gi nga xam ne mooy naaru góor woowu muy jëfandikoo ci maanaam tukki boobu.
Mu ne wa taamu arraakib huwal hubbul xaalis. Kon xont li ki war naaru góor woo nga xam ne mooy jullit bi, mooy nit ki, li muy jëfandikoo ngir aw ñam mooy bëgg gu sell gu raxul dara, bëgg Yàlla gu sell gu raxul dara. Mu ne wal lijaamu huwa alhimmatu, waaye laab gi muy doxalee jumtukaay boobu muy doxee ci tukki bii nga xam ne mooy dund gi, mooy muy yitte ju kawe. Kon loolu it ci tënk aw gisin la wu mu am ci dund gi ak rôle bi nga xam ne doomu aadama bi nga xam ne moo nekk ci dund gi ci àdduna bi, rôle boobu mu ab rôle am. Bu ko defee nag kon mu soog a ñëw nag ci ni mu gisee doomu aadama bi nga xam ne nag mooy doxal àdduna, moo nekk ci tukki boobu, mu leeral dëgg-dëgg doomu aadama bi mooy kan. Kon kan mooy doomu aadama ji nga xam ne mooy centre dund gi, mooy centre àdduna bi, moo nekk ci tukki boobu. Mu ne doomu aadama kon foofu maqaal al insaan wa xayaatu zaati al xaasa ci lay amee solo, maanaam ci la ñu jëriñee. Kon kan mooy doomu aadama bi nga xam ne mooy centre dund gi, moo am rôle boobu ci dund gi, nekk ci tukki boobu nga xam ne am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem, ci biir nos googu suñu borom nosee àdduna bi, doomu aadama boobu mooy kan? Kon loolu li mu bind maqaal bi mu tuddee al insaan wa xayaatu zaati al xaasa ci lay amee solo. Foofu mu leeral ñu kan mooy doomu aadama. Doomu aadama ci nafs, al qalb, al ruux moo koy composé, len lu ca nekk mu leeral ñu maanaam nam ko gisee. Loolu it lu yaatu la. Soo ko ñëw nag ci doomu aadama bi, kon loolu ci dundu boppam la. Soo ko ñëw leeral ñu ni mu gisee doomu aadama nag ci moo ki moroomi jaamam, loolu it mu leeral ñu ko ci anam moom it gu yaatu gu xóot goo xam ne moom it lu yaatal la. Kon soo ko ñëw nag ci histoire bi doomu aadama bi am ci kaw suuf. Waaw, kon doomu aadama ci dundu boppam gi, alxayaat an nafsiya, marxalatu nafs, marxalatu qalb, marxalatu ruux. Dunduk social bi it day delluwaat ci ni mu gisee ba tey doomu aadama dunduk social gi. Waaw, bu ko defee dunduk évolution bi mu am ci kaw suuf it day delluwaat ci ni mu gisee doomu aadama ba tey ak àdduna bi, te mooy alxayaat al ruuxiya moo njëkk, tegee ci alxayaat alxissiya mamzuja bi ruuxaaniya ni mu ko tuddee, ak soog ci mujjee ci dundu 20e siècle bi mooy alxayaat al maddiya mamzuja al mamzuja bil adabiya. Kon loolu ay tàkkante la yoo xam ne duñ ci mën a taxaw. Nga soog ñëw nag ci buntum ñaareel bi, te mooy nazariyatul axlaaq. Nazariyatul axlaaq moom it ni nga ko gisee moom lu yaatu la loo xam ne sàmmonte nañ ceeg liñ fi fekkoon ci xalaatkat yi nekk ci àdduna bi, liñ ci bind ay téere yu wuute wuute ak ci biir lislaam yi noonu. Mooy jëfi doomu aadama lan moo koy jagal, lan moo koy baaxal, ci lan moo tax ñu ne lii ci éthique la tegu, loolu ba xam ci aada la mooy wane lii jëf ju baax la ju tegu ci moral, wala ci diine lay jógee, wala ci xelum kase rek ci lay jógee, ku mel ne Emmanuel Kant ak philosophe grec yeeg yu demee noonu. Bu ko defee loolu yooyu yëpp kon ay mbir la yoo xam ne bind nañ ci bind yu wuute, waaye moom it am na ci xalaat, surtout bi ñu delloo ci maqaal al qalbu aalamun min awaalimillahi la tuxsa, ak li mu bind tuddee ko as-salaah, ak li mu tuddee maqaalun fil mujaahada. Loolu moo ñu tontu ci wàllu éthique, ni mu gisee éthique, nga xam ne kon xel am na ci yoon, mooy lu luy tuddee al aqlul batin, xel am na ci yoon, maanaam al jëmmi aada yi nga xam ne baaxoo nañ ko defe mu nekk jëf ju baax joo xam ne xel dana ko rafetlu ba tey, loolu it am na ci yoon. Diine am na ci yoon ba ak li aju ci diine, ci imaan ak islaam ak ihsaan ak maqaamaat yi ci aju yu demee noonu yëpp, ak la nga xam ne mooy indi loolu ci mujaahadatu nafs, ci ñeent noonu yi mooy an nafs ak alhawa ak ad dunya ak al sheytaan, yooyu yëpp taxaw na ci benn par benn, wax na la ñuy jihaati moom ba mën a àgg ci as-salaax, ba mën a àgg ci tolluwaay yi gën a màgg ci jikko ju rafet, ci jëf yu baax. Loolu yëpp kon duñ ko mën a faram-fàcce. Nga soog a ñëw nag ci wàllu diine, nan la ko gisee diine ba tey, mooy kon question yi, ci question yooyu ñu duggoon la nga xam ne moo indil saada dëgg-dëgg, diine moo ko indi. Waaye moom it mu taxaw ci nan la gisee diine, nan la ko ci dëgg-dëgg diine mooy lan. Sànq am na taxrif bu ñu indi woon, am na ci foo xam ne dana ad diinu alxaqiqatu ma xaqa lillahi wa xaquhu ma shaa yafaal wa ayan kaana ma faal, ak jëmmi Ni mu amee relation ak maanaa al aql, nga xam ne li ñuy wax jadariyatul alaqa bayna diin wala aql, foofu it indi mën nañoo wax ne indi ci ay xalaatam ci mbind yi, relation bi am diggante diine ak aql wala sharia ak falsafa wala xikma. Loolu mu nekk problématique bu yàgg boo xam ne moom it dañ ci mën a indi ay réponse. Kon bu ko defee yooyu yëpp mu leeral ko, relation bi diine am ak xel, ak ba tey histoire diine rek ci kaw suuf, tàmbale ko ca maam Aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci lislaam ni mu tëjee diine yëpp. Loolu it am na ci ay xalaatam, leeral ko ak cosaanu lislaam yi. Yooyu it am na ci mbind yi yoo xam ne lu mel ne tarbiya, risaala fi tarbiya boobu, boo ci delloo dañuy gis ne usul islam yi da koy tijji ngir solo si mu am ci alxayaat ak diiniya yooyu yëpp. Kon ak maanaam bu ko defee nag soo ko ñëw ci solo tarbiya nag ci alxayaat ad diiniya ak taqdim benn namuzaj boo xam ne benn modèle boo xam ne ci dunduk diine. Loolu Sëriñ Tuubaa, importance Sëriñ Tuubaa, li mu bind ci Sëriñ Tuubaa, Cheikh Ahmadul Xadim, ci maanaam njariñ li ngay dugal ni mu présenté Sëriñ Tuubaa an ci dundal diine, yeesal diine, alxayaat diiniya, ni ko Sëriñ Tuubaa jëmbalee ci moom ni mu ko déggee. Kon Cheikh maanaam foofu la ñu présenté Sëriñ Tuubaa ci en tant que koo xam ne dañuy dimbali ci alxayaat ad diiniya, dafa jëmmal alxayaat ad diiniya ci lim laaj lépp ci moom ni mu ko déggee. Kon mën nañ ko tënkee foofu. Daanaka loolu mooy thèse bi, résultat yi ak bunt yi nga xam ne tijji na ko ci xam-xam ci wàllu yu wuute wuute. Loolu moom yaakaar naa dana feeñ ci waxtaan wi. Kon mën nañoo tënkee foofu waxtaan wi, di santaat bu baax a baax ci woote gi, di ñaan mu nekk loo xam ne dana am njariñ ci ñi koy dégg ak képp ku mën a àgg, di ñaan suñu borom fayal ñu ñii taxawee jotaay yu am solo yii ba liñ ciy séntu woon it ñu am ko, suñu borom fay leen, def ko mu nekk yiw àdduna ak alaxira. Di jégaluwaat bu baax a baax, lu ci dëng ci ñun la, waaye jubluwuñ ci lu dul rek jëmmal càkkuteef loolu, te mooy bañ xam dëgg-dëgg yi nekk ci tees boobu, te mooy tasawul xadaar li Cheikh Muntaqa fi binaal insaan. Kon duñ mën a farafaan ci yëpp, waaye mën nañ koo tënkee foofu. Kon di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Abdul Hakim Mbakke ci waxtaan wu am solo wu taaru bi nga xam ne indil nga ko jataay bi. Yaakaar naa ku teew ci jataay bi tey dolliku na bu baax a baax a baax ci fànn yépp. Xam naa jataay bee xat lool, waaye ñi ngi lay sant bu baax ci turu Alwafa gépp, di ñaan Yàlla mbooleem say mébét ci xam-xam ak ni fi nga bëgg ak yépp, suñu borom àggale la fa. Xam naa kon dañuy jox Sëriñ Xalil moom Sëriñ Moustapha Hafsa mu def ab taxaw seetlu bu gàtt rek, bu ko defee ñu njëkkanteeg waxtu bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru Ramadan wi. Sëriñ Abdul Hakim, ñu ngi lay nuyu, di rafetlu waxtaan wi bu baax, waaye di la yóbbante ay nuyoo ci sëriñ bi ak kii ziyaar. Téere bi ni nga ko indee am na solo lool, ardu bi yaatu na, leer na. Dëgg la, sëñ bi nag fi muy waxee moom day xóot auteur bi mu nekk. Waaw, da ngay dem ba àgg fa rek doo ko mën a génne, waaye li nga ci génne leer na. Defe naa unwaanu muxaadara bi mi ngi nekkoon Sëñ Muntaxa ni muy tabaxi nit. Loolu itam lii seere na ko. Sëriñ bi, Sëñ Muntaxa, maa ngi lay wax ne ñun moom la ñu Sëñ Saaliwu joxoon bi ñu tolloo ci jàng, te Sëñ Saaliwu di kilifaam, yor ay daara booba, jël ko jox ko ay nit. Kon tabax nit googu yàgg na ko def. Bi ma koy jox, maag mbooloo la boole woon. Man la ko njëkk a jox sax, waaye ginnaaw bi mu indiwaat fa ay mbooloo. Ñu nit biñ ñëwee ñu fekk fa mbooloo. Kon loolu tabaxkatu nit la. Aljazaau min jinsil amal, loolu mu doon def, Yàlla faye na ko jaamia bi nga xam ne mooy tabaxukaay bi gën a mag, sottee ci ay loxoom, mu nekk ci taxta ishraafihi. Loolu aljazaau min jinsil amal. Mu mel ni ñépp ci nga xam ne ñi ngi doon mooy façon type yépp daje nañ fa. Ki doon jàng majalis ma nga fa, ki doon jàng ci école yi arabe yi ma nga fa, ki doon jàng ci école yi français yi ma nga fa. Ñoom ñett ñépp mu dajale leen ci benn benn béréb. Loolu lu am solo la. Ku ne xam ne ne ñett ñooñu ñoo bokk xëdëf buñ jëm, waaye nag jaarin wi wuute na. Wuute googu tax na léeg-léeg itam xalaat yi di wuute, waaye noonu mu leen dajalee foofu, kooku dana liggéeyaat lu rëy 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 ci diggante maanaam maydaanul ilm, ndax ñoom ñëpp danañu mujj àndaat, ndax kenn ku nekk fa nga tibbe ak na nga fa nga jëm ñoo ko bokkule, waaye bokkuñu yoon nu ñuy kii. Waaye mu jël leen ñoom ñëpp boole leen ci benn jotaay, kooku liggéey bu rëy rëy la. Te laata université bi nekk noppi, loolu doon na ko def, ndax yooyu muy def këram di woo boroom xam-xam yi, kooku def na ko lu yàgg université bi taxawagul, te booba façon yooyu yëpp daf leen di boole ci benn jotaay. Kon loolu mooy defarkatu nit bi. Kooku ni nga ko ardoo, loolu dëgg-dëgg wane na portaleem. Waaye téere bi itam am na solo lool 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 lool, bari na yu bari yu ci nekk. Maa ngi koy wax léegi sëñ bi, bi may xool ci bi muy xool bi muy séddale marxala maraaxil yi ci ak dundam, di ko def par ay juróom-ñett. Mu ne juróom-ñett at yu njëkk yi, juróom-ñett yi ci tege, bu ci nekk mu wax nam dund, nam ko dunde. Soo xoolee ni mu nekkee juróom-ñetteelu xalifa Sëriñ Tuubaa, yaakaar naa loolu seetlu woo ko ci woon. Waaw, juróom-ñetteelu boobu, juróom-ñett yooyu mu kii noonu moo dem ba àgg ci juróom-ñetteelu xalifa boobu. Yooyu yëpp di ay junj yoo xam ne mënees na cee taf ay taxaw seetlu yu gudd a gudd gudd. Waaw, moom daal ñu ngi sant bu baax, di rafetlu waxtaan wi, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko te àggale sémbam yëpp. Barakat Cheikhul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Xalil ci taxaw seetlu bu am solo bi nga xam ne dolli nga ko ci waxtaan wi. Yaakaar naa laaj yi du xaj ci jataay bi ngir xatuk jataay bi. Njëkk ñuy tëj jataay bi rek, ñu fàttali ñetteelu ayu bis gi suba lañ koy tàmbali incha allah. Ñu ci dalal Sëriñ Abo Mbakke moom Sëriñ Mouhamadul Bachir Anta Ñang, bàyyi ko fii fi Daarul Muxti, war a waxtaan ak ñun ci tolluwaayu njàngum arab ci Sénégal ak ëllëgëm. Ñu àggee ci 16, danañu dalal Sëriñ Mamar Diop muy bàyyi ko Dakar, war a ànd ak ñun ci jëfandikoo jumtukaayu xarala yu yees yi, yan njariñ la mën a dolli ci dunduk askan wi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
أهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.